Léegi nag gars yi, yéen patriotes yi, xam nga lan mooy seen problème? Ah, seen problème mooy nit day am ak problème Yirim, parce que Yirim da daan wax ci Ousmane Sonko rek ngeen koy jàppale naan ko waaw du courage nangam nation à les manipulations. Dama ne man lijjantiwuma Yirim, est-ce que yéen a may dégg? Lijjantiwuma Yirim, lijjantiwuma nu mu tuddati Ngola Diva. Connexion baa ngi déconné waat de, connexion baa ngi. Man lijjantiwuma Yirim, lijjantiwuma Ngola Diva. Ngola Diva lijjantiwuma ko, lijjantiwuma Yirim, ñoom ñaara yem. Mais maanaam xam nga fan la problème bi nekk? Problème bi mooy Ngola Diva ba muy takkanteeg Yirim kenn fekkewu ko, ñun suñ yoon newu ci. Mais bul am problème mu koy parce que Yirim koy bi ñi ngi ko bokkal dafa bëri, toog ci TikTok bi di ñu rey ay wax. Yow yaa fi toogoon naan damay sëy, sëy bi tasuma ko, dugg na fii génn na fii. Ñun maanaam boo bëggee dégg dëgg, boo bëggee dégg dëgg ngoo ñun maanaam sunu yoon dafa newul ci ay koy yoo séq ak Yirim. Comprendre nga? Yirim démb daf ma woo tombe ma nekk live, ma teg ko ci live bi mu wax ñu dégg. Mais yow ngoone Sénégalais yi bu fekkee dañ lay wax dëgg mooy yow amoo personnalité. Jigéen da ngay am personnalité, am valeur ci sa bokk. Amoo personnalité, amoo valeur. Koyu kon ngay xëccoo Cheikh Yérim Seck, loolu rek gàcce la. Cheikh Yérim ngay xëccoo kooyam. Cheikh Yérim boo teg ko ci taabal ji nii, barki Serigne Babacar Sy, ku njëkk a jot xaj yi nga muus yi ñu ndekkee ko. Yow rek yaa soxla kooyam, kenn bëggu ko. Mbaa yaa ngi may dégg? Dama ne la kooyu Cheikh Yérim Seck buñ ko dajale woon def ko ci enveloppe ba teg ko, jigéen gu ko romb boo teppee enveloppe bi li ngay njëkk a xalaat ci koy yi mooy jox ko xaj wala jiit mu tëbaskee ko. Yow ngay xëccoo ay koyu Cheikh Yérim Seck naan tasuma, tas bi dama metti, dama def laa Nabou Dash, da ngay duul. Boo nee Nabou Dash Cheikh Yérim da koo takk, loolu moom ay duul la, parce que Yirim dafa ragal, bëggul bruit. Te Nabou Dash moom moo raw sabar gu bënn, du mayee dara. Xam ngeen Nabou Dash kalmu la li muy def ci suuf. Nabou Dash du def dara ci suuf, moom ay boolam la yor di ko figg. Bàyyil fen. Waaye bàyyil duul. Yirim dina takk Nabou Dash, Nabou Dash ñàkk fayda ba gaa yi duñ xam ne maanaam Yirim moo koy jël. Yow Nabou Dash képp ku ko mas a takk langal na la ak li fi xew nii lépp. Yirim katt yim la katt katt ay jabaram teg ci Nabou Dash. Kon Nabou Dash heure bi taxaw na yow. Kon Nabou Dash jamono jii may wax ak yéen nii, jamono jii may wax ak yéen, Nabou Dash génn na ba toj kaas yépp. Yow Nabou Dash, yow Nabou Dash di nitu bruit wi. Déggoo li ma wax, Nabou Dash moo raw sabar gu bënn te Yirim bëggul coow. Foo ko fekk rek day mel ne innocent. Yirim noonu la mel, Nabou melul noonu de, bokkuñu. Yow Yirim ngay tëkkaleeg Nabou Dash. Ngola Diva ngeen bëgg laa bëgg ngeen def ci moom attention bu baax, parce que Ngola Diva tey la neex rek, mais jamono ji nga xamante ni Cheikh Yérim day toog ci télé bi di wax Ousmane Sonko lu ne, booba Ngola Diva mi ngi nekk ak Cheikh Yérim mii ci hôtel yeeg yëpp di taxawàllu, hôtel yeeg yëpp di taxawàllu, ñuy régler seen xaalis di ko lekk ci pet, ah, di dund seen dund muy neex kenn xamul. Bàyyi ba nguur gi daanu nag ba jeex, problème yi bëri nag mu dugg, ah, di leen doog a wax naan Yirim nii la demee, moom dama takk ma may takk. Ñàkk personnalité moo tax ngay xëccoo koyu Yérim Seck.
Mais dama bëgg sénégalais yi ngeen yeewu. Ngola Diva, lu ngeen ko wax, lu ngeen wax Yérim Seck benn, wax leen ko Ngoné, parce que ñoom ñaare yem rek. Waaw, ñoom ñëpp xaalisu état la ñuy dunde lekk. Waaw, da nga xam li di ngeen a xam li ko Cheikh Yérim defal yépp. Ñi jigéen ñi xaalis dañuy toppee nit di. Ah, Ngola Diva, man sama yónnewul ci yow. Dégg naa la ngay live naan Adamo ma live midi, ma live soir. Man danaa live fanteeg yow, lu sama yoon ci yow. Dan ne la man sama lëfal ndey newul ci Cheikh Yérim mii ak yow, yéen ñaar ñëpp kattuma seen data ndey, lijjanti leen. Dan ne leen nga dimbali ñu ak koyu Cheikh Yérim Seck bi ñuy live fal matin, midi, soir. Boo bëggee koy bi nga ponce ko, nga lekk ko. Sénégalais yi ñoo sonn, seen yoon newu ci. Lijjanti leen seeni affaire. Ba ngeen di kattante fekkewul, ba ngeen di bëggante fekkewul, ba leen di maye fekkewul. Bu leen bàyyi ba coole nag ñëw ci internet bi di ko fi làng di ñu tànqal. Tëj leen seen cott ndey fële. Loolu laa la wax, faraluma kenn. Sa data ndey yow, data ndeyu Yirim, yéen ñaar ñëpp bu ngeen ko boolee mooy seen data ndey. Yéen ñaar ñëpp, yow ak Yirim yëpp seen data yaay. Faraluma kenn. Nga naan waaw, bu la wooyee téléphone Adama lan ci yaakaar. Man Yirim ñeme naa waa woo naan ma waxal ci Ngola Diva, régler problème bi. Ba problème bi jógee laa ko woo man sama jëmi bopp ne ko Yirim yaa bëgg lëf. Yirim, ngir Yàlla ak yonent ba ma lay seet si sa appartement Paris, data nga nekkaloon te Ngoone mii la de, su ma juumul Ngoone mii la. Man Yirim dem naa ba appartement wu. Xam nga ñoom ñii di ànd ak Macky, ku nekk am nga kër Paris. Man li ma xam kenn xamu ko. Man fekk naa ko ci waañ wi, mais Ngoone mii lay nuróol, moom la sax kay. Paris laa wax de, dem naa ba foofu toog. Ñii ni ma leen maîtriser, mais xam nga maanaam ay détails dafa baaxul. Wuyu ma, maanaam dugg ci ay détails dafa baaxul. Maanaam li ma séq ak Cheikh Yérim, bu ma toogee fii di ko waxaat day nuru damay weer Cheikh Yérim wala dara. Mais dama ne la Ngola Diva amul personnalité, amul valeur. Jigéen ju am valeur dëgg-dëgg ci sa bopp, mais doo séq ak Yirim. Jigéen joo xam ne nii bëgg nga sa bopp, mais doo génne koy Yirim. Jigéen joo xam ne am nga personnalité ci sa bopp, Yirim danga ko fay bàyyi wuti nit ñu baax ñi. Amul valeur, amul dignité. Yow Yirim mi ngi yor ay jabar, nga ne jabar yi daa bari, ma ngay kat koy bi neex na wala koy bu neex ngeen koy toppe. Lu ngeen di toppee Yirim? Amoo personnalité, amoo fulla. Da ngeen di taxawàllu jox seen bopp ñu leen di kat, du leen di takk, du leen di yëg. Ngeen nekk ci àll bi nag di am lu ngeen di expliquer naan waaw damaa fase ta. Xaaral ma tegal leen Ngoone li mu doon wax naan fasewuma. Xaw ma kan moo bëgg koy Yirim bi de. Barke Serigne Babacar Sy, bu desoon ci koy kese, jigéen ñu bari dañuy déjjër ci seen data, gas ba mu xat, suul seen lëf, monte koy taxawal comme moom. Gaa yee ko bëggul. Waaw, Yirim léegi la ma yónnee vidéo, nee na naa ko publier. Xaw ma nag li may publier lan la. Yirim yónnee na ma vidéo léegi ni may waxee ak moom nii, nee na naa ko publier. Publier ça, xaaral ma woon leen ko. Cey Cheikh Yérim nee na ma publier ça de, nan déglu saa lan la. Cheikh Yérim a ngi nii, moo ma yónnee lii léegi, gis ngeen ko. Yérim Seck nee na ma lii publier ko lii. Xoolal, Adamo, Ngola Diva, Nabou Dash, Cheikh Yérim explique, publier ça. Acca nan déglu léegi, nan déglu li Yirim di wax.
Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Dama nekk France di liggéey, dama téléphone bi di karara rek, di karara, di sonné rek. Mënuma xaw ma lu may def. Finalement ma ne naa def vidéo bi pour tontu question yi nga xam ne ñi ma jot a jot noonu lañ ma doon posé. Bu njëkk bi ñun ma lu tax may wax ak Adamo. Adamo nit la, sénégalais la. Après j'assume, Adamo sama rakk la. Xam naa ko 2 at wala 3 at ci ginnaaw, benn kilifa bu mag boole ñu, ñu gisee yoon yu bare bare bare. Gisee nañ ci France, Italie, gisee France. Et cetera. Voilà.
Waaw, man du ma fen de.
Sama appartement privé la bi ma bi nekk Paris.
Waay yow, barke Rasulullah, taxawal fii waxal de. Li ma leen nettali am na wala amul? Li ma leen nettali am na wala amul? Taxawal fii, man dinaa fen.
Dama ne la man dinaa fen. Ah waaw, vidéo bi ñu ngi koy seeta seetaan de. Vidéo baa ngi doog a tàkk, vidéo baa ngi doog a tàkk de. Appartement privé lañ gisante man ak moom, appartement privé la ca xew nag duma ko wax, mais may leen ñu déglu vidéo bi. Waaw waaw, Yirim, merci beaucoup ba nga confirmer loolu. Sinon gars yu bëri dana Adamo de day toog rek tàllaayi fam di duul. Serigne Babacar seede ne la man maay état. Gars yi dañuy wax état, du ñu état de. Adamo ñoom ñooy wax ak Adamo. Adamo di personnalité, personnage bu mag. Man ñi ma soxla ci réew mi dangaa xam ñaata nit la ñu toll. Man maay état. Man tey jii bu ma xawee sutura jotoon, bu ma amul woon sutura ci sama bopp, man bu ma amuloon lu may seet ci ay nit, jërul ngeen dem ci ay média di déglu kenn. Bu ngeen ma dégloo rek lépp leer ci seen bopp. Dossier Adji Sarr maa ko maîtriser, li xew ci gouvernement bi maa ko maîtriser. Damay toog ak ay kilifa, man di gësanteeg ñoom, di dugganteeg ñoom, di demalanteeg ñoom, ñu may yónni may dox ay mission te kenn du ko yëg. Man maay état. Man da ngeen a xamul rek, man amul ku ma dul waxal, amul. Léegi nan déglu Yirim. Ngeen naan lu tax muy wax ak Adamo? Man ma am personnalité bu mag, man may àdduna. Man xanaa yéen di ngeen a dof. May ma ma ñëw. Nan déglu Yirim ba pare. Appartement privé bii muy wax nag, falaa fekkoon Ngóolaa Diva muy juutu sol silib bu ndaw, moom mii la woon. Maa ngi koy fàttali comme démb ci man. Nan dem.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Dama nekk France di liggéey, dama téléphone bi di karara rek, di karara rek, di sonné rek. Mënuma xaw ma lu may def. Finalement ma ne naa def vidéo bi pour tontu question yi nga xam ne ñi ma jot a jot loolu lañ ma doon posé. Bu njëkk bi ñun ma lu tax may wax ak Adamo. Adamo nit la, sénégalais la. Ba pare j'assume, Adamo sama rakk la. Xam naa ko 2 at wala 3 at ci ginnaaw, benn kilifa bu mag boole ñu, ñu gisee yoon yu bare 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 bare. Gisee nañ ci France, Italie, gisee France, et cetera. Voilà, fii ma nekk nii sama appartement privé la bi nekk Paris. Waaw, ku dul sama xarit wala ku ma jàppul ni sama petit frère nga wala sama grand frère nga, doo fi dugg. Te Adamo ñëw na fii, voilà, parce que dañoo yàgg, muy sama boy attaché wu ci man. Ma bind livre, coow li bari lool, mu jël position et cetera, ñëw ma jënd livre bi, ma dédicacé ko et cetera. Voilà, donc ce qui s'est passé mooy démb dama toog fii di werd, xaw ma di julli, mu bàyyil ma, ma gis pare gis appel en absence am ak benn audio bi ma koy rappelé nag, fekk muy mu nekk ci live, man xaw ma ci dara. Mu wax ak man, ndekete boobu ñu ngi passé affaire bi ci live bi. Bon, xam naa boobu da doon safal affaire bi rek, garaawul, sama boy la. Parce que des fois mu safal affaire yi. Dégg naa ko yàggul mu ne présenté naa ko sama ñeenti jabar fii France. Man samay jabar nekkuñu France, mais yëpp sama boy la, garaawul, day safal rek.
Waxoo dëgg de, présenté nga ma kenn de.
Waaw.
Yirim fii moom duul nga. Boo duulee damay taxaw ma rectifier ko. Présenté nga ma jigéen, maa ñëw ba sa adresse taxaw, nga présenté ma benn femme bu sew te tun gi dugg mel ne lu nu paase, nga ànd ak moom dugg, yëkkati enveloppe jox ma. Ah, bàyyil duul yi nag, bëgguma di dugg ci ay détails. Ah, bàyyil duul yi nag, del waxaale li am nag. Présenté nga ma, bul wax ne présenté woo ma. Bisimilah.
Donc loolu tax ma wax ak moom. Ba may wax ak moom it, ñu bari na leen lu tax nga naan ko bul ma tudd, bul ma tudd ni maa la wax. Mais loolu c'est normal. Ñun ñi nga xam dañuy def journalisme, buñ doon wax ku nekk ki la wax, kon àdduna tukki. Voilà, comme moom des fois dama ko daan dégg mu naan woo naa diw, kii naa diw, ma jàpp ni sama rakk la. Moo tax ma ne ko bul wax ni maa la wax wala, c'est normal, loolu noonu la demee. Bon, beneen affaire bi ci topp, ñu laaj ma lu tax may takk Ngoné Diagne. Benn góor warul fo, man nag maa ci raw man. Waaw, kenn warul fo, man maa ci raw, man Cheikh Yérim Seck. Man moom amatuma droit def erreur. Moo tax ni ko Yàlla tërale rek, bu ma la bëggee dama lay takk seeg yow ci farata Yàlla ak sunna Muhammad. Ngoné Diagne génnuñu 3 ans, 3 ans génn comme ni ñuy Sénégal yi ñuy woowee génn, déedéet. Xamante nañ nag 3 at ci ginnaaw, mais man awma temps sax di génn ak jigéen ay 3 ans. D'abord moom déjà nekku fi, mi ngi entre France ak Guinée équatoriale ak yeneen réew di tukki ay tukkee. Man aussi ma nekk samay mbir. Xamante nañ 3 at ci ginnaaw, ñi ngi sëy weer yi ci ginnaaw. Comme ndax comme ni mu ko waxee, daf ma géem Maam Jaara Bousso, wax na ko, nee na Cheikh Yérim Seck géemuma ko réseaux sociaux, dama ko géem Maam Jaara Bousso. Góor nag buñ la géemee Maam Jaara Bousso da ngay takk, parce que loolu la góor di wër. Bi mu ko takkee ba ci biir am ay yu xew, loolu day am. Nit ki yéene rek nga mën, Yàlla mooy dogal. Waaw, reproché wu ko dara. Waaw, Yàlla moo dogaloon ni bii date bii la ñuy sëy, date bii la ñuy tàqale ko. Reconnaître naa aussi droit am, lu nekk ci xolam mu génne ko, parce que nag xol du oom bañ koy bës. Te góor ak jigéen mën nañu seq wala ñu dund loo xam ne nii séparation bi day metti. Loolu góor bu ne, góor bu am xam-xam tuuti, liir boroom xam-xam yi bind ci mbëggeel, da ngay xam ni yenn yi mën naa am. Donc grave quoi. Leen li ci def nag mooy il faut dama gis ñu ciy dugal, di ci dugal politique ak di ci dugal ay fayantoog. Dañu bàyyi vie privée jàmbur yi ñuy dugal politique. Leen daal xam naa ko, amul benn jigéen bu mën a taxaw ni Cheikh Yérim Seck ci télé laay waxee mos na ma dóor, mos na ma saaga, mos na ma xiifal.
Non, yow moom doo dóor, wax dëgg Yàlla, doo saaga, doo xiifal, mais da ngay kattaate. Yirim moom wax dëgg Yàlla moom, man moom li ma lay seedeel, doo dóor, doo saaga, doo xasse, doo toroxal jigéen, mais da ngay kattaate. Bismillah.
Dama bàyyi ma fanaan ci mbedd mi, mos na ma raflel. Aw ma nag lu bari, mais Yàlla def na li ma am kus néew, maa ngi koy bokk ak ñi ma yaat maa. Voilà.
Kali maa ngi live.
Nabou Dash, Nabou Dash, Ngoné Diagne moo ko jox sama numéro, mu woo ma, wax ma ci man ci affaire Ngoné Diagne bi mu commencé di def ay vidéo, wax ma wax ñu tey waxu nit. Yàlla def comme booba man ak Ngoné suñu communication yombatul woon, moom mu nekk ci diggante bi ba yu bari jaar ci loxoom, ba Ngoné ñëw France, ba ñu amoon projet yu bari sax pour formation mag fii ak yépp. Bon bref, voilà, donc noonu la demee. Donc bi ma déggee ñu ni ma man maag Seydou Nabou Dash ña nga Bénin, maa ngi nii France, daf maa jaaxal daal, mais bon yooyu yëpp grave.
Mais foofu dafa duul, foofu dafa fen. May ma ñëw, maanaam foofu Nabou Dash, barki Serigne Babacar Sy Malick, billaahi wallaahi wa wallaahi wa taalaahi, appel vidéo laa ko wan. Nabou Dash sol lu neex, taat yi génn, mu taxaw ak man ci sees bi, wëngal ma benn xottu taat bi, ne ma lii du Sénégal, xoolal aada, lii du Sénégal. Barki Serigne Babacar Sy, appel vidéo, taat yaa ngi ngadde, mu taxaw ci kii bi, defal ma nii taat yi, wala sama jongo maa leen jaaxal tuuti ma day. Billaahi wallaahi wa taalaahi, foofu Ngoné day fen. Billaahi ak ma ñàkk sama ndey, maa woo Nabou Dash appel normal, mu ne ma taalal vidéo bi. Xam nga man nit laa ko xam ne bu ma bëggee am information damay mel ne maanaam ku leen faral te faralu ma leen. Maanaam dama naan ko waaye Ngoné mi daa soof, waay day nekk ci kii internet bi di wax rek, waa kii du kat ndeyam rek le. Noonu nga mën a def pour ñoom am seen ampleur, jéem a dégg ñoom retour yi ngay am. Mais mënoo ñëw rek salaamaaleykum, il faut nga dal ci ñoom, il faut nga féetewu seen côté. Journaliste Sénégal yi dañoo aayul, da ngay mel ne ku leen di faral mais doo leen faral. Xaaral, man appel bi dafa mel ni maa ngi moom de, ndax man sama iPhone bi lu ci bëri da koy gàdd. Maa koy publier. Journaliste yaa ngi may laaj vidéo bi. Vidéo bi Yirim mën la ko yónnee. Maanaam li tax ngeen naan Adamo wërta wax ak Yirim, barki Yirim nag nit ku baax la. Barki Serigne Babacar ci seet naa ko fu ne ci këram, defal na ma teraanga bu ne. Man Cheikh Yérim seq nañ lu bari nag ci wàllum liggéey, waxuma liggéeyu politique de, ay liggéey. Sama waay la, ni mu ko assumé laa koy assumé, man sama xarit la. Mais dama àndul, dama dul ànd ak nit ci lu du dëgg. Ba mu takkee Ngoné, Ngoné di mbel-mbeli mais na bëy, maa ko woon ne ko Yirim bëgg nga lëf, loola dal sa àdduna bi lëf la ci dugal. Moo waral démb mu ne ma yow kan yaa ma doon woonaan damaa bëgg lëf. Ma ne ko loolu moom maa la ko wax.
Maa ko njëkk a woo ne ko bëgg nga lëf. Man ci dëgg rek lay dox. Man maa ko njëkk a woo. Séq nan lu ne nag. Sama frère la du dañ. Sama waay la, nit ku baax la, ku mën a partager la, Cheikh Yérim. Man moom dëgg rek laay wax. Nit ku mën a partager la, ku mën a dimbali nit la, ku nangoo liggéey la, ku jàng la. Yirim xam-xam kese la. Bu ngeen ko gisee nii mu toog di mel ne ku jaxasoo nii di wokk bopp bi, booba xam-xam la fees dell, ay fooye ki big ñoo ko sonal. Intellectuel bu mag la, doful de. Kat rek mooy problème am. Xam nga paren saa yi da ngay jàng am dépression di wokkatu, mel na ay mbóot day dox ci sa yur gi wala ay golo ñoo lay xusi, déedéet. Booba xoolal xam-xam baa ngi màcc ci bopp bi, intellectuel la. Boo Yirim doful de, kat rek ay problème am, ndax loolu ci góor la ne. Fees dell ak xam-xam la def. Nabou Dash maa ko woo téléphone, man Adama. Déglul Nabou Dash. Kali naa la jël après, may ma rek ma eggale. Dinaa la jël après.
Non non, man maa ngi live sax, dinaa ñëw sa live après.
Baax na, ok.
Daa am lu mu la bëggoon tegal.
Dee na, baax na.
No, allo, yaa may dégg?
Waaw, baax na, waaw.
Grand bi, dégg nga vidéo bu mu def, xam nga lu mu si wax? Du nee na da laa jox respect.
Waaw.
Waaw, mais boo toogee naan ay kat rek lay def wala leneen, joxal nit ki respect, dafa am ay jabar yor ay waaw, non, soignel sa wax.
Waa dëgg la. Non non non, Kali nag, Kali bu ma, waaw dëgg la, jox na ma respect nag, mais moom day katt, day katt moom.
Non, dama lay wax rek en tant que nit ak nit. Waaw, bul dugg si gaam yooyu.
Waaw, day katt nag, day katt, day katt, day katt nag. Ah, yaa ngi moom a yem nag, kuy katt ñu wax ko katt kat la. Ndax déjà vidéo bi ma defal jox na ma respect, mais ci biir vidéo bi moom Yirim nee na ma ci biir vidéo bi ne mus sa jabaram musu faa nekk. Xanaa kon ki ma fekkoon ci biir muy juutu am mindaan la wala jànq bu ni kat. Yaa ne ma salaam maaleykum, maaleykum salaam, sama soxnaa ngi nii mënuloo sax góor viga. Ma ne ko sëñ bi na nga def, ñu ne ma toogal, ma toog appartement privé bi ni mu ko waxee dëgg la. Ma toog, ñu ne nan la defal café, ma ne ko non, man moo ay temps café yooyu li ma koy naan bëriwul, gisoo sax sama jabar ji daan maa laa koy naan café. Ñu toog waxtaan, am ci lu mu discuter, am na lu jokkanteel, ma dugg dem. Man fu ma dem du ma fa yàgg. Waaw, wax dëgg Yàlla sama nit la, sama xarit la, mais nag dëgg moom dañuy wax dëgg rek. Waaw kay, bu dee dëgg moom moo tax a jug nit, dëgg la. Dem naa ca appartement ba fekk fa jigéen, man Adamo, man moom du ma fen. Waaw, léegi Nabou Dash ba ma ko woowee damaa mel ne lu ko faral. Déglul Nabou Dash rek, mais gis nga Nabou Dash moo mool, gis nga Nabou Dash ba mu juutoo ba wan ma xottu taat yi, ba taxaw ci seetu bi yëngal taat yi laa wax, ay taat laa wax. Man maa woon Nabou Dash laa la wax, mu sol benn sër woddoo ko, mais gis nga ba mu taxawee ba jow taat yi sa tët, man dama yaakaar ne àdduna day tukki. Ma ne ko neex nga wàccee sama baat. Xaaral ma xool appel bi fu mu nekk fii, man ak Nabou Dash. Nabou Dash wax nan de, xaaral ma xool lu ma wax ak Nabou Dash. Bii daa mel ne moom la de, bii du Nabou Dash.
Cheikh Yérim xaw ma fan.
Xaaral ma xool.
Damaa xam lan.
Waaw kay, déglu, kii dafa mel ne Nabou Dash la, déglu leen.
Naan ay mu naan ay Nabou Dash mi ngi ak Cheikh Yérim xaw ma fan benni.
Man de maa ngi nii sama kër yaay Ouest Foire. Mën naa laa def appel vidéo.
Barke Rasul.
Maa ngi nii sama kër yaay toog.
Ñëwal après.
Léegi duñ bàyyi fen yi ne génnee la ci loolu.
Nii lay def man. Xoolal man ku ma ci woo ci ñoom damay mel ne ku la faral, mais faralu ma la de, damay wut ak information. Déggoo li ma la wax, man Sénégal ñi ma fa gën a bëgg ci àdduna bi Wally Ballago Seck la, Viviane Chidid, mais ñëpp samay am di jàmm la nag. Da ngay def luy ñoon ma ànd ak yow, nga ànd ak keneen, man ma def leneen. Yaa ngi dégg? Léegi ku ma ci woo ci ñoom damay mel ne ku la faral nag te faralu ma la. Boo xoolee beneen appel bi ñu waxoon sax, na boo ngi naan kattal ndeyam rek, loo katt ndeyu Ngola Diva doyul. Ma naan ko waaw rek, man Ngola Diva kenn mënut a tee ma katt, kenn du ma katt ndeyam ndax Cheikh Yérim, du ma katt ndeyam ndax Nabou Dash. Mais dama ne ba muy dugalanteeg Cheikh Yérim dafa neexoon, na gore ànd ak moom dee. Yoonam newul ci li muy weer Cheikh Yérim di ko wax ci internet bi, loolu la war a bàyyi parce que nekkul lu rafet. Man foofu laa ko waxee. Maanaam ba muy kattante fekku leen ko, ba muy takk Yirim fekku leen fa, ba muy dund xaalis Yirim di ko jox xaalis ñuy dund ñoom ñaar fekku leen fi. Kon dafa am détail yu laxaasu ci biir, mais day utiliser image su Yirim, di utiliser patriote yi nga xam ne mere nañ Yirim pour faj ay jàngoro munta nekk. Bu ngeen ne katt ndey kay, ñoom ñëpp ngeen di boole toj seen la fa ndey. Lii laay àtte, man dëgg laay àtte. Nan déglu Nabou Dash.
Naan ay mu naan ay Nabou Dash mi ngi ak Cheikh Yérim xaw ma fan benni.
Man de maa ngi nii sama kër yaay Ouest Foire. Mën naa laa def appel vidéo. Maa ngi nii sama kër yaay toog.
Léegi duñ bàyyi fen yi ne génnee la ci loolu.
Damaa xam lan mooy problème am. Man nekkuma beneen, maa ngi Sénégal. Lan la
Mais dama ne la yow sax da ngaa soxlawul Cheikh Yérim, wax naa ko démb ci live bi. Mais looy doyee Cheikh Yérim? Cheikh Yérim kay boo ko soxla woon, est-ce que Ngoné dina ci jot?
Xool appel vidéo bi déglu ba ma gisee taat Nabou Dash damaa signé.
Comme que yow yaa ci jàpp ñu jëndal ko bee.
Billaahi.
Waaw, ma ne yow boo soxla woon Cheikh Yérim, Cheikh Yérim boo ko soxla woon yow kii du ci jot.
Man damaa muus de.
Waaw, xoolal lii, xoolal fi nga génn.
Xoolal li gisoo boobu mi ngi sol loo xam ne.
Lii du mbeddu Ndakaaru Njaay.
Mbedd Ndakaaru la kay.
Man taluma mbedd yi may wan sax ndax taat yi. Non, Nabou Dash sa mool. Sa tët tët.
Lii du mbeddu Ndakaaru yi.
Waaw, man kii lu ko xiir ci ay duul?
Maa ngi sama kër yi.
Nii rek laay def de, boobu maa ngi kontaan ndax maa ngi gis taatu Nabou yi.
Lu ko xiir ci ay duul moom?
Bëgg bay bëgg a dee. Maa bëgg taat.
Man tey dama lay wax nga xool ba xam lii du mbeddu Ndakaaru bi.
Xaaral bam ne ma wala sama jongama ni ma ko joowee defal ma ko nii yëngalal ma te dem
Lii du mbeddu Ndakaaru
Mbedd Ndakaaru la kay.
tuuti ma dugg ci téléphone bi.
Moom kay duul rek la ñuy def.
Déglu rek, loolu dina ñëw.
Léegi man lan laay def foofu? Lan laay def beneen ba?
Xam nga lan la, dalaa war a bàyyi, dalaa war a
Sama kër yaay laa nekk dama
Wax dëgg Yàlla Sénégal la ne moom nekkul benn de.
bàyyi te xam ne yow boo soxla woon Cheikh Yérim du ci jot.
War na ma lépp.
ah.
Boo soxla woon Cheikh Yérim du ci jot laa wax, dafa war a régler.
Man Adama maa ngi sama kër yaay toog. Gis nga maa ngi door a yeew def.
Ah, mais Nabou nag temps yaa ngi ci dara de.
Waaw, xoolal xoolal booba. Déggal.
Waa est-ce que du tamit jong ko
Barki Rasulaay booba ni mu ko defee.
Xam naa loola ba
Ni mu ko defee booba barki sëriñ man dama mujj sax paniqué. Sa tët tët Nabou Dash sa neex. Lii man lii tax maa ngi jox la fu mu Nabou Dash jënd na 4 milliards. Lii tax gars yi di xëccoo.
Adama moo rek waay.
Démb de tegal naa ndeyam mais nga ñàkk jom.
Non, ñii dañoo mën a fen. Dew ma fenn, maa ngi nii toog. Du dëgg, damaa sonn ci wax ji.
Non, Nabou moom temps yaa ngi ci dara moom.
Réew mi de yëngu na, sonn naa de.
Non, man de gisoon ni may wàccee sama baas bi noonu di prononcé.
Ñëpp ak may woo naan ko dalaa takk takku ma man Cheikh Yérim lan laa koy doyee.
Yow bu xoolal bu ci wax du ci leeral, bàyyi ko ci biir rek, man moom naa tegal ndey.
Dégg nga lan laay doyee Cheikh Yérim wax na dëgg de. Nee na lu muy doyee Cheikh Yérim Nabou Dash.
Waaw, non, nañ arrêté waaye parce que lii baaxul quoi.
Ndax justification, xam nga justification boo ko dee def mën nga justifier yaakaar ne da ngay defar fekk yaa ngi yàq.
Lan laay doyee Cheikh Yérim?
Non, non, man waxuma dara, man waxuma.
Noonu la demee.
Non, amaan na beneen appel.
Maanaam amul problème naa.
Amaan na beneen appel yaakaar naa de, mais damaa xamul fan la ci appel yi.
Luy dëgg.
Ah man de.
Waaw, nan dégluwaat appel bi ba tey Nabou Dash la.
May xam Cheikh Yérim Seck du tey, depuis Ndiaw Fall bu yàgg laa ko xam. Damaa sekk ak Cheikh Yérim Seck dara, dama koo xam ak lennam. Ah man damaa
Waaw, mais Ngor Diba mënul bàyyi duulam ji rek koy jar na mu fekk muy wax koy Cheikh Yérim bi xawma lu ci nit di xëccoo.
Ah man de moo ma jaaxal, moo ma jaaxal de, moo ma jaaxal.
Nekk fii di wax rek Nabou Dash xam na ko bu yàgg, sëy na ak moom, def na nangam, takk suuf ak takku nangam, du wax waxu luy dëgg.
Damaa garaaw de, faruma fenn nag.
Ah man de Adamo tégalal ma ndayam rek. Kii na ma bàyyi de na génn.
Dégg nga dégg nga tegalal ma ndeyam, mais loolu taxul ma tegal ndeyam de. Man maanaam dafa am nu may doxee. Yéen da ngeen maa xamul. Man da ngeen maa xamul man. Xamu leen ma de. Da ngeen may gis nii rek. Nan bàyyi mu dem.
Jar na mu fekk muy wax koy Cheikh Yérim bi xawma lu ci nit di xëccoo.
Ah man de moo ma jaaxal, moo ma jaaxal de, moo ma jaaxal.
Nekk fii di wax rek Nabou Dash xam na ko bu yàgg, sëy na ak moom, def na nangam, takk suuf ak takku nangam, du wax waxu luy dëgg.
Ah man de Adamo tégalal ma ndayam rek. Kii na ma bàyyi de na génn ci
Mais xanaa xamoo Ngor laa Diba xamul na yow Cheikh Yérim yaa ko ëpp xaalis.
Ma damaa jombi.
Nii laa mel.
Looy doyee Cheikh Yérim?
Waaw, man damaa far fenn.
Damaa xam lu may doyee Cheikh Yérim.
Te Cheikh Yérim mi ngi xëccoo laa xamul dafa jënd xëccoo kat, man loolu ma jaaxal.
Man may dawal sama gem man di xool ba xool dëgg bi fu mu féete.
Ah Adamo man cool dañ ma see dugal de, Yàlla xam na ne dañ ma see dugal parce que tey bu ko Cheikh Yérim jëndalee billet, man maa tax maa woo Cheikh Yérim ne ko jëndal kii billet mu dem.
Dama am jot. Loolu dëgg la.
Te nga may nit ñi jàmm. Man de loolu de laa si def te moom wax na ko sax, jàmm rek laa ko bëgg ndaxte fii la toogoon amul xaalis, mënut a jënd billet, mënut a dem Paris.
Dëgg la de. Waaw waaw.
Ma woo Cheikh ne ko jëndalal kii billet mu dem, ci laa ci yam de man.
Ah, loolu dafa ñaaw.
Waaw, ci laa ci yam.
Ngor laa Diba kay ma taalee sama live bi moom xam naa dinaa teegal ndeyam quoi mu noppalu.
Waaw, non, ci laa ci yam, ci laa ci yam.
Sonal na nit ñi trop.
Kaliphone woo na ma wax ma naan ma waaw Ngola Diba nee na nii, ma ne ko ku nekk wax na ko ko, jiñ na ko ku nekk, wax na aaw bi la, wax na ñaareel bi la, wax na ñetteel bi la, wax na ku nekk.
Ah, Kaliphone tamit bëgg na ay woote trop.
Fi mu ne nii ci man la ñëw, wax na ay sœuram, wax na ay frère am.
Kaliphone nii rek lay def moom it di faral nit ñi rek ci ay kii.
Man nag maa ko def, man mii gis lu baax di ko def, xam ne jigéen la comme waa ji fase na ko, na ko jëndal billet mu dem jox ko argent de poche, moo gën a rafet.
Ah, Kali day woote rek.
Jigéen dañ koy suturaal. Lii de laa ci am. Mu xëy takkal ma ay pot ne ma waaw Adja Diallo nii wut nii nii, ma ne ko man ngoo nag coow nag bëgguma ko nag franchement.
Adja Diallo man Adja lu ci yoonam.
Non, waaw, jote na fi ak Adja Diallo ba Adja Diallo woo ko téléphone ne ko yow génnee ma ci sa waxi.
Xanaa ngoo moom kon ñëpp lay joteel.
Non, man de xaw ma lu ko Cheikh Yérim ñamal de.
Loolu moom war nañu ko wax.
Neex na moom. Waaw, koy yi neex na de.
Man kay maa ngi laay teegal ndeyam.
Non, téegalal ndayam kay, téegalal ndayam de, bu ko may dara.
Waaw, man nii laay joobe, man dama am jot man.
Waaye mënut a bàyyi nit ñi ku ne mu tudd la ci koy yu Cheikh Yérim bii rek.
Waaw.
Maa man dana ma dimbali man balaa mu yàq sama relation bi ma nekkal fii ndax
Diop dollar jërëjëf. Dégg nga, mi ngi ci relation Nabou bu ko kenn yàq.
maa ngi bëgg a dee de. Maa ngi wax rek, wax naa ba sonn.
Waaw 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 waaw
Mais na ma yàqal sama relation bi rek, man loolu moo ma nekk.
Del bu yàggee mu jaxase la ak sénégalais yi de.
waaw.
Ah
Bu yàggee mu jaxase la da nga doon génn ak moom de wala da laa takk fen rek la man.
non, yow man moo bëggoon sax yow te fekk takk ma si ngoone lay jaar.
Waaw, ngoone kay man ngoone mais ki muy woo muy wax ci appel bi mooy kan moom?
Mukk doo jaar ci ngoone, ngoone kay ab CP bu répété. Ngoone moom ci TikTok bi la.
Ah man non, man kooku xaw ma ko de man.
Man nii laay def, su ma woowee Nabou pour am plus d'information damay mel ne ku ko faral. Déglu Cheikh Yérim mel ne ku ko faral. Ngóolaa Diva duma ko woon parce que damaa xam jikkoom, caga bu retraité la. Comprendre nga? Parce que moom mooy toog di wax, mais yéen xamu leen li xew lépp. Comprendre ngeen? Li leen jaaxal nag Sénégalais yi, xam nga mooy lan? Li tax Adama ku ma woo téléphone rek da ngay wuyu. Man maay Sénégal nag, man amul ku ma yorut numéro am, xanaa nga bañ maa intéressé. Te Yàlla xam na ne ku ma jël sama téléphone bi woo la, barki Serigne Babacar Sy, di nga ma jox respect, di nga ma wuyu te di nga ma dégg. Man bu yoboo ngeen nangul ma loolu, da ngeen di dee rek. Ay Adama diw nu mën a waxee ak moom, da ngeen a xamul. Ñiy wax ak Adama, bu ko Adama génne woon wala mu toog ngeen bàyyi àdduna. Man la boss des négri, il faut ngeen nangul ma man li ma Yàlla defal, xam sama personnage, xam man maay kan. Loolu dafa am solo. Il faut ngeen xam kii toog moom mooy kan, xamagu leen ko de. Il faut ngeen xam man maay kan ba pare. Xamagu leen ma de yéen, da ngeen may gis nii rek. Amul ku ma yorul numéro am ci Sénégalais yi. Ngay autorité koo mën a doon, koo mën a doon xam naa la. Billaahi, maanaam àdduna dafa amul soxorante ak iñaanante. Il faut ngeen di toog di nangul Adamo man li ma Yàlla defal ci réew mii. Li leen di jaaxal chaque jour ngeen gis ko, di ko gis, di continuer di ko gis, parce que man la, man maay boss tey négri, man maay king bi, maa xam ñépp. Ku ma woo nga jël ma te danga may déglu. Man la, nangul leen ma li ma Yàlla defal. Mais pas toog di iñaan wala soxor wala bañ Adama. Ku wax ak Adama rek nga naan waaw Adama la dem mujjee na ci moom, lu muy wuti ci Adama, ñàkk na personnalité. Déedéet. Kon bu ñu doon wax ñu ñàkk ci personnalité ci wax ak Adama yépp ci réew mi, kenn doo leen déglu te leen di bàyyi. Da ngeen a xamul àdduna. Man ma dëkk ci réew mi, man lu kenn mënul di tal live 40 000 personnes di ma seetaan, àdduna xam ma, may dem fu ne ci samay moyen bopp, ñépp xam ma. Nga ne man duñ ma déglu, nit ñi dañ may soxla yow ci lu bari. Man la Adama, yow man la. Xanaa yéen di ngeen a dof wala xamu leen sama valeur yéen ba tey ci réew mi? Ah tamit nag dee leen ma jox cër waaye di ma respecté. Man du ma moroomu benn xale fii. Dee leen ma respecté, man kilifa laa, kilifa laa. Man damay dem Paris, damay wax ak man Adama, damay wax ak président Mauritanie, damay wax ak moom. Doomam mi ngi Paris, sama xarit la, dañuy gisante Champs-Élysées di séq lu bari. Yow man li ma xam, yéen da ngeen a dof, xamu leen Adama de. Yéen xamu leen Adama, yéen xamu leen Adama de, da ngeen a dof yéen. Man li ma xam ci réew mi ak ñi may dugalanteel, non yéen du ma wax sax, yéen di ngeen may waxloo di ma yëngal, xamu leen ma. Barki Serigne Babacar Sy, billaahi. Man président yi su ma daan ànd ak, déglu ma, man su ma daan ànd ak Macky Sall, Macky Sall ànd naa ak moom, ànd naa ak moom Rome, ànd naa ak moom Rome. Journée bi ñu defoon tournée Rome, aéroport dañ ko jëlee ñu dem Rome. Président mauritanien bi ba ma gisee daf ma woo ma ñëw, xàmmee na ma, xam na may kan, man rek maa duggoon foofu. Doomam ca lan jàppante, mu nekk sama waay, nekk sama xarit, nekk Paris fii, moo gàtt nii rek te am yaram. Saa yu ma ñëwee Paris dama koy woo ñu ànd di baale. Nit ku baax la. Yéen man li ma xam Sénégal ak Ñi ma nekkanteel ay xarit da ngeen koo xamul. Yéen maanaam da ngeen a jël image su Adamo man xeeb ma. Da ngeen a dof rek, mais ñi soxla Adamo ci réew mi dafa bëri. Maanaam Adamo am ko sa wet moo gën ñàkk ko. Wala xamu leen loolu? Téye Adamo ba mu dëgër këcc moo gën yow nga ñàkk am Adamo. Waaw kay, maa leer na. Waaw, léegi nag pour ñu développer waat rek ci li ma leen doon wax, vidéo Cheikh Yérim bi dinaa ko dugal sama paas. Bu ko defee ku nekk commentaire ci sa xalaat. Waaw, bu ko defee yéen ñëpp ngeen def ci seen xalaat. Mais dama ne Ngola Diva na may nit ñi jàmm ak dama tas Cheikh Yérim maa ngi ak audio déedéet wunu. Ba ngay jël sa data bi di ko jëndeeg alalu àdduna fekkewun, ba ngay jébbal Cheikh Yérim sa bopp fekkewun. Kon boo demee ba tey jamono naqari nga am ay problème, bul génn di ñu rey ak wax di ñu takkal pot yi. Danoo sonn ci li ñuy nettali, intéressé wu ñu ngóone. Maanaam loolu mooy sunu problème ñun jamono jii. Gars yi focus lan tal, jub jubal jubbanti rek. Ku jub nekk ci jàmm, ku jubul ñu toj sa lëfal ndey ci prison bi. Temps amatul. Réew mi juma ya fi ne ak Ousmane Sonko. Caga bu ci joxe sa data ba retraité am looy appliqué, da di doxaan sa ndey ci kaso bi. Temps amul, yàqalaate amul. Du dëgg. Jub jubal jubbanti.